Nag Yàlla baax sax, mun naa am fekk Yàllaa ko dogaloon. Mais nag bu ñu fàtte ni tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan tamit day yombal affaire yi.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Mun na am fekk Yàlla.
Mais xataa mu doon musaabaqa boo xam ne tey kii dafa bëgg a doon raisu gox bi te mooy maire bi, wala dafa bëgg a xëccoo député. Ñooñu soxla ñu ñaanal leen pour ñu jël gagné élection yooyu tamit.
Gis nga tey yow mu fekkoon da nga Petit Mbao bee da nga fa bëggoon a nekk maire. Am na ñeenti suuratu mulk yu mu lay bindal yu bokkut. Nga suul ko ci ñeenti peggu di dëkk bi. Beneen bi nga suul ko ci digg dëkk bi. Kenn du la tee nekk meeru dëkk bi ci kattan Yàlla subhaanahu wa taala.
Déet waay.
Xanaa Yàlla.
Mbokk yi, yéen politiciens yi, dégg ngeen loolu. Xëy na laaj boobu dama ko cee boros, waaye nag maa faratnaa fi kitaab min shay'in mooy dikkaat. Yàlla lim ne woon bàyyiwuma dara, lépp ci Alxuraan. Alimahu man alimahu.
Wa jahila man jahila.
Nit ki da koy xam, di ci jëf, di ci am résultat li wajhillaahi taala. Waaye nit ki da koy réere, di ci làmbatu, di ci am ay gàllankoor, wala lu mu ca def du ko gis. Ngir lan? Xamu ko. Al ilmu qabla al amal. Nit ki day xam soog a jëf.
Wallaay ndeysaan.
Soo xamul te soo xamul tey jëf.
Xabaar ma soi da ngay day metti.
Waaw, ndax doo xorondom rek ngay dox. Bëkkoo doo taxaw. Kon nag chaque jour ci jafe-jafe. Kon Baye Ousmane, kon loolu moom tënk na bépp politicien. Waaye ki am ndombal tànk ba pare, soxla nag ñu samp ko ci place.
Loolu de bu fi ñëwoon tey, mun naa dem ci àllu Saalum bu utal ko benn garab. Am benn aaya Alxuraan bu gàtt bu ñu koy booleel. Ndombo tànk boobu mu amee, xanaa moom lay neex ci kattan Yàlla mu bàyyi ko. Dégg nga? Wala yow Yàlla yóbbu bakkanam. Waaw.
Waaye nag
waaye ko faa samp. Su àndee ndogalu Yàlla, ndombo tànk loolu mu bugg noonu, dina ko fa toog te daf koy neexal mu bàyyi ko. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne: subhaanaka maa xalaqta haza baatilan. Yàlla ne amul lu ma bind ci ay caaxaan, lépp melentaan bi sax am na tax Yàlla bind ko, mais du ay nen wala bëgg caaxaan, déedéet. Am na reen bu ñu wax xorom, garab bu ñu wax xorom sàpp. Jafe na fi, ndax xam naa naan fi ma ko du amee mooy ca oriental ba, ca àllu Tambacounda ba. Garab boobu boo demoon damm ca car ba tuuti, lu mu tuuti tuuti tuuti, am benn aay Alxuraan bu tuuti boo koy booleel. Maa ki siina fihi la tudd rek, maa ki siina fihi. Waaw, mu ngoog, maa ki siina fihi boobu. Am na noo koy bindee nga lëma ko si garab boobu, waajee takk ko. Dina ndombo tànk dina ko am te mooy neex, moo koy neex mu dindi ko. Ci kattan Yàlla subhaanahu wa taala. Laysal xabar kal ayaan laa lay waxal de.
Waaye mbokk yi, dégg nga, laysal xabar kal ayaan, maanaam nit ki li mu teg bëtam mënta bokk ak li nga xam ne dañ la ko xibaar wala dañ la koy nettali nii rek. Waaw, ndax laysa taarixu misla maa kaan. Kon nag am na ci loo xam ne li ma waxoon rek dañuy junj. Waaye ñun xam-xam dañuy dundal. Ndax dañ koo bëgg ci suñu xol.
Macha Allah.
Bëgg ku ko am. Ba dañuy bëgg muy wax. Waaye du lépp lañ di mën a wax. Ndax am na si loo xam ne al ishaaratu takfi li man aqal. Junj day doy kii borom xel. Baye Ousmane, kon nit ki buñ ko sampee noonu ci liggéeyukaayam yooyu ba pare, daanaka bu amee bayre tuuti te mooy xëy ba day mucc. Waaye nag dafa bëri tey kilifa yoo xam ne dina ma yóbbu ci ma laaj la, Yàlla dogal na ñu am poste, am ndombal tànk, ñu jum te dal leen ba ñu am dossier mu nekk ci justice. Coow li bëri na. Te la ñu def amaana njuumte la, wala soit que ëpp nañ leen doole jiiñ leen ko, ñu bëgg ñu fay wax ji.
Xam nga ba tey gis nga bayre ci fan foofu lay commencé, mais sa laaj dinaa ci ñëw. Gaay bayre dafa baax mu ànd ak kaaraange. Bëri na koo xamante ni bayre moo ko yàqal la mu amoon. Bayre moo ko yàqal la mu nekkoon. Bayre moo ko yàqal fa mu jëmoon. Mais da nga ut kaaraange par soog ut bayre.
Ah, mais nag nit ñi dañoo jiital léegi siiw rek, siiw, siiw, siiw rek.
Siiw du jàmm boroom. Loolu woykat bi waxoon. Siiw du jàmm boroom. Am naa koo xamante ne dafa nekkoon dossier am, dafa nekkoon fële ñu war ko atte. Wala mu am ak yoon problème. Gis nga moo tax dellu cosaan dafa baax. Gis nga jàppeekaay. Léegi gis nit ki fu mu doon jàppee am ñax mu fay sax. Ñax moomu boo ko amoon, am na benn aaya Alxuraan boo koy booleel nga jox. Mais léegi gis nga salle de bain la ñuy jàpp, ci robinet la ñuy jàpp, amatuñu ñax mu jàppukaay.
Bu fekkee koo xam ne xëy na jotuñu koo tëj, mais dossier bi ma nga fa.
Waaw, dossier baa nga foofu.
Bari na.
Waaw.
Bëgg na wax ji fay.
Dama lay bëgg a yéen demal fu gën a sori foofu rek balaa fi.
Dëgg la.
Comme que lële mun na lëlee, am na loo xamante ne li nga koo xamante ne kii dossier mu ngi nii, dafa dem te ñu ngi koy oo muy war di dem. Wax ji subhaanahu wa taala, kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Yaakaar naa alquran la.
Ju wér. Waaw.
Waaye dafa am yoon. Bu fekkee ni ñu ko bindee noonu dong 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 la, mun nga cee bind fii ba 100 at tu baax. Comme ni waxee ak alquran bi yëpp mun nga koo sangoo naan ko te buñ la dóoree bal mu dugg. Waaye am na aay yoo ci jukki rek boo ko sangoo mbaa nga naan ko buñ la dóoree bal du dugg. Kullama awqadu naaran lil harbi tamit atfaaha Allah tamit noonu la mel, waaye nag ci yoon wala doon. Dossier bi ak lu mu tàng tàng, lu mu metti metti, incha allahu taala waa ji bu ko jëfandikoo mun naa dossier boobu ñu wàcce ko wala ñu fàtte ko. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala moo mel na ay mbiram.
Mais Baye Ousmane, ba tey dina ñëw, ndax man dama gëm ni alxuraan bàyyiwul dara te mooy solution. Ki nga xam ne dañ koo yoreel ay millions mu ciy daw ay at mënu cee jot, xamul ni waa ji da koo nopp, xamul ni waa ji da koo, mais bëgg na jot ci alalam daal. Te alal gi ku ci wax wala kër gi ku ci wax amaana doo ko nettali.
Du jeex, loolu du fi jeex, du addina bi sax daa boo seet léegi Sénégal dafa mel ni loolu la ñuy ndamoo. Amee naa sa xaalis, munoo ci dara, fu la neex demal. Maa sa kër bi maa ko jaay lekk xaalis bi wala terrain bi wóor na ma ne yaa ko ma mais teg naa ci loxo, du jeex. Bu fekkee ci wàllu terrain bi moom da ngay bind benn aay, am na benn aay booy bind. Wa awrasakum ardan wa diyarahum wa amwaalahum ardan lam tataw kaana ala kulli shay'in qadir. Am na noo koy bindee, waa ji tibb tànkam def foofu terrain boobu ak lu mu yàgg wala kër googu lu mu yàgg yàgg sa loxo lay mujj. Yow mi nga doon xëccoo terrain wala nga xëccoo benn kër, ñu bindal la aaya boobu am nañ ko jëfandikoo, nga tibb sa tànk dem suul ko ci terrain boobu ak lu mu yàgg mu yàgg yàgg terrain bi wala kër ko ci kattan la sa loxo lay mujj. Kon loolu dafa yóbbaale beneen laaj bi tamit incha allahu taala.
Ayca mbokk yi, muy noonu. Kon agsi nañ ci catal jotaay bi. Ndax liñ bëgg a laaj sëñ Ousmane bari na. Waaye nag gannaaw télé waxtu la. Tey waxtu wi njëtt nañu. Mënta ñàkk li nga xam ni dana ko baaxee askan wi. Waaye laata mu leen koy baaxee dana ci wax ci njariñ yi ci nekk. Baye Ousmane, damay dégg man sëñ Ousmane Ndiaye Yaasin. Ah, Yaasin. Maanaam dama bëgg tey loo ñuy wax ci njariñu Yaasin ak lu ñu ci mën a def ak lu ñu ci mën a dindi.
Yaasin bëri na, booy xëcc baax na, mun na ko, booy dàq mun na ko, bu fekkee da nga bëgg ubbeeku mun na ko, bu fekkee tamit da nga bëgg maanaam mucc yëpp mun na ko, ndax yaasinu li ma quri'a. Xëy na yoon yee dul benn. Juróom-ñaari Yaasin. Bés bu ne nga koy jàng ba muy juróom-ñaari fan. Doo ko bind, doo ko def, mais amal sa benn kaasu ndox rek. Bés bu ne nga jàng si juróom-ñaari Yaasin, wax sa soxla, tifli ci kaas bi nga denc, bu subaa nga def, ginnaaw suba nga def ba juróom-ñaari fan yi. Aajo boo ko sangoo mu faju. Yaasin am na juróom-ñaari mu biin. Aajo boo jàng, aajo boo am, boo ñëwee jàng Yaasin ba nga àgg ci juróom ci benn mu biin, nga ñaan Yàlla soxla si, Yàlla na ko Yàlla faj. Nga ni nga soog a dem ci beneen mu biin bi, nga dem ba Yaasin bi jeex, nga def ko ba juróom-ñaari fan. Aajo boo ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala faj ko. Yaasin wal quraanul hakim. Ba tey fekkee da nga koo bind, da ngaa bind Yaasin bi, waaye aaya bu nekk boo ña nga def zuyina linnaasi hubbu shahawaati ba mu jeex. Loo ko sangoo Yàlla faj loola.
Yaasin ñu ràbbalante ko ak zuyina.
Waaw. Yaasin wal quraanul kariim in yakaadu allazina kafaru. Feebar bu nekk ci doomu aadama bi, ñu ne docteur bi gës xool na ko ba sonn, munu ci dara. Faj nañ mun ci dara. Nga bindal ko Yaasin wa in yakaadu allazina kafaru ak tuuti ndoxum géej ak xobu ngeer yi nga baxal ko mu koy naan. Feebar dina génn ba ñu mun koo faj mbaa mu jaar fa wér.
Kon Yaasin passe partout.
Waaw, nañ yem foofu beneen incha allah.
Ndeysaan.
Ak yeneen.
Ndeysaan. Kon mbokk yi, dégg ngeen loolu sëñ Ousmane da koo maye ci ñi nga xam ne amaana man buñ ko mënta bind, ku ci jokkoo ak moom dana la ci dimbali, baaxee la ko. Waaye ñi nga xam ne jàng nañ te mën koo bind, numéro yaa ngoog, ku ko ci woo gannaaw lu mu maye ci pénc la, la mu denc ëpp. Ndax lañ wax rek, wa fawqa kulli zi ilmin alimin. Te day faral di wax ni ëllëg Yàlla dina duma borom xam-xam bi nayoon ci xam-xam, ndax daa nëbboon xam-xam bi wala daa dencoon xam-xam bi nangu ko woon xamlewaat. Kon nag lenn li ñu mën a xamle dina ko xamle, li nga xam ne mënee su koo xam ne ci pénc te mu war a jëriñ nit ñi, ku ko ci woo mu jëriñ la ci. Kon nag numéro yi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Baye Ousmane, agsi nañ ci cetal jataay bi, war a tënk.
Li ma la bëggoon laaj lu baree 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 bari, amaana xajut ci émission bi. Lan nga bëgg a wax askan wi te boo sañoon ma laaj la ko, te sama xel àggu ci pour ma laaj la ko, ñu tëjee ko jotaay bi?
Alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa comme que Alxuraan la ñuy waxee, kenn mënu koo jeexal. Dangay laaj rek sa kemt lay xam-xam wala kemt lay waxtu bi mu ko mayee, li ci des mu nekk foofa rek. Waaye alhamdulilah, laaj bi dafa mel ne fekkoon ne day mot, damay ne mot na. Waaye li may dénk gars yi mooy sama moroom yi, sama classe nga xamante ni dañu nekk seen ruq ni dañuy ñaanal doomu aadama yi rek, nañ ci jiital yërmande Yàlla subhanahu wa taala, nañ ci jiital tamit maandu, nañ ci jiital tamit ak sellal. Bu ko defee, incha Allahu taala, yëpp dina baax. Waaw, lii daal xam naa ne bu ma sañoon, sama morom yi di nga xam ne dañu nekk seen ruq, ñu bañ ut tamit daraja wala ñu bañ a jiital seeni xam-xam.